Ñamale gi tey rek dañuy dellusiwaat fàttali sunuy mbokki jullit ci nu bàyyi xel Yàlla te bàyyi xel yi Yàlla am. Bokk na nag ci Yàlla am mooy néegam yi ñu koy tuddee jàkka wala ñu koy tuddee juma. Wa anna al masajida lillaahi, wa anna al masajida lillaahi. Ñun ñiy jullit, Yàllaay sunu boroom, Yàllaa nu moom, néegam yi tamit mooy boroom. Bokk na ci màggal Yàlla nga màggalaale lépp lu mu am. Bokk na ci bàyyi xel sa boroom nga bàyyi xel yi mu moom. Te bokk na ci yi Yàlla moom yelloo ñu bàyyi ko xel mooy jàkka yi ak jumaa yi. Bu ñu ne jàkka yi ak jumaa yi, lépp lu koy taxawee, moo xam imaam ja la, noddukat ba la, lépp day duggaale ci biir loolu. Lu leen di suufeel, luy jur ak woyafal jëme ci néegu Yàlla ya ak lay taxawe néegu Yàlla ya wala ñay taxawe néegu Yàlla ya, ñu wattandiku ko. Li waral ndénkaane yooyu, dafa am jenn waay joo xam ne dama jot ñaari mbokk. Ki ci mujj léegi ci ginnaaw la, ma nga ba Kaolack, yu may wax ay waxam yu mu wax, te muy wax yu ñàkk teggin, wax yu ñàkk worma, wax yu yaradiku, waxu ku wayadi, ku xamadi, ci ne dañoo war di séddale ci jumaa yooyu wala ci jàkka yi, imaam yi di séddale ay préservatif. Xëy na boo ko nettalee sax mën naa am nam ko waxee dana am loo ci bàyyi. Moo tax damay teg wax ji ñu déglu ko ba noppi, ma soog di ñëw nag ci fàttali mbokk moomu, fàttali sama bopp, fàttali mboole mi jullit, ba yenn yi ñu wattandiku mu ngoog. Mën na ko teg foofu. Waa kon ñu wattandiku dawandiku di ko foye ak di ci wax yenn wax yi. Dama ko bëggoon a génne fii ci téléphone bi, mais technicien bi mi ngi may wax ne mën na ko jàllale foofu ci régie. Dama leen di bàyyi rek ñu àndandoo déglu wax jooju noonu le, ñu soog di ñëw nag wax ci liñ ciy wax, soog di dugg ci sunu laxdar yu bi incha allahu taala. Régie.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Mooy dañ war di jël kàppoot yi di ko maye ci jumaa ji, di waxtaan ak nit ñi àjjuma bu jot.
Dañ war jël protect di ko maye ci
Di ko maye ci jumaa yi, di ci waxtaan ak nit ñi.
Pour lan?
Ngir jumaa loolu lay jëriñ. Jumaa dafay defar xol, dafay defar àdduna, dafay defar nit. Tey li gën a important suñ dund ginnaaw julli mooy sëy. Te jumaa yi góor rek a fay dajee, jigéen du ko fekkee. Imam bi bu xutba ni ñuy wëree di joxe Mbuus ngir xaalis. Noonu la ñuy wëree di joxe capote yi.
Sëriñ bi Cissé, lu tax diine, nga baal ma Cheikh Ahmed Cissé, du ma la permettre quand même, diine basé wu toujours ci loo xam ne ay xawaanin la, ay loi.
Bu ñu
Yow à chaque fois ngay jël sa xel di ko imposer ci li nga xam ne mooy doxalinu diine quand même. Li nga may wax nii, mënoo ko wax ci ay questions yoo xam ne dafa fondé wala dafa basé wu ci diine aussi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Allons-y.
Xam nga.
May sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqilaay.
Waaw, wax jooju mbokk mi ma njëkk woo sax dama ne ko ah bu dee kii la de, daanaka ay waxam jarul sonn di ci wax, ndax daje nañu fii maak moom ci Seneweb gii, ñu invité ko fi, fekk maa ngi pare émission daayira bi nii. Bi ma ko gisee, li ma ko njëkk a wax mooy ne ko bu ma sañoon de, ka ma daan déglu bu njëkk di ko seetaan muy waxtaan ci ay xikma, di waxtaan waxtaan yu am njëriñ yuy fàttali nit, kooku ngay doon, mais pas ki may gis léegi nii ak ci ma lay dégg. Mu ne ma oustaz nga ñaanal ma rek catama jàpp. Waaye wax ji dégguma ko woon bu baax, mais bi ma dégloo waxam ji ak yeneen yu ni mel ci weesu woon yoo xam ne nii daawuma ko fu laal, ndax ay wax la yoo xam ne daanaka moom la concerné ak ñam ko seqal. Waaw, dama jàppoon ne cata ko jàpp rek comme ni mu ko waxee, waaye nag maa ngi gën a dégg waxam ji ma waxoon ne ma cata ma jàpp, mooy cat jàpp na ko nag. Waaw, bu demee bay proposé ci jumaa yeeg jàkk yi ñu fay séddale ay préservatif, ndax sëy da di lu am solo te ay góor a fay dajee donte jigéen duñ fa nekk. Loolu moom wax la joo xam ne waxu ku asaru dëgg-dëgg la, ndax jàkka dèjà nekkul bërëb boo xam ne wax na ko moom ci waxam pour góor ak jigéen di fa dajaloo la, wala ñu fay joxe loo xam ne nii pour mu yombal góor ak jigéen seen mën a nekk la wala seen daje. La muy méngale ne dañuy jël mbuus di laaj xaalis, xaalis ba ñuy laaj ci jumaa ji lay dellu, mais préservatif delluwul ci jumaa ji. Te lu ci bari ca ña koy séddale, ca bërëb yañ koy séddalee ci bërëb yu may bañ a tudd, dinañuy wax lan mooy sabab ba ñu ko fay séddale. Danañ koy wax lan mooy sabab bu ñu ko fay séddale. Léegi boo jëlee lu mel noonu nga fekk bërëb bu teddee ne jumaa wala jàkka nga ne kat dañ ko fa war di séddale, loolu waxuwul te tegginuwul te jaaduwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jenn waay ju mu dégg muy annoncé gëlémam gu réer gu xonq. Buraydatu bnul Xaaris moo nettali xadis bi. Dafa am jenn waay ju mu dégg muy nettali gëlémam gu réer wala muy yëgle ne dafa am gëlémam gu réer gu xonq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee lam doon def daldi ne man daa ilal jamalil ahmar, ana kan moo doon yëgle gëlémam gu xonq gu réer? Ñu ne ko diw mii la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa wajadta, Yàlla boo ko gis. Waaye déggal li mu teg ci wax ji, di dàq waxu aji kannasu ji, di wax waxam yu asaru yi. Innama bunniyatil masajidu lima bunniyat la. Jàkka yi dañ ko tabax, li tax ñu tabax ko moom lañ fa war a def. Jàkka yi dañ ko tabax, li tax ñu tabax ko moom lañ fa war a def. Maanaam rôlu jàkka, imaam bi dafa war a taxawee jàkka ja ci luy dellu ci lu tax jàkka ji ñu tabax ko. Mais tabaxunu jàkka ngir di fa séddale yi mu tudd, bokkul ci rôlu jàkk. Ndax li muy tudd rajo yi ñuy dégg ñu koy publicité te mu yàgg lool, dañ naan maandu yem ci néegu sëy wala jëfandikoo nangam ci jumtukaay yi yombal njaaloo gu tasaaroo ci Sénégal gi la bokk ak ci àdduna bi yëpp, ci jumtukaay yi ko yombal la bokk. Ndax ñu bari li tax ñu daan ragal a njaaloo mooy boo njaaloo Doom juddoo ca, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la, kersa dana la jàpp. Ñenn ñi kersa googu dong moo leen yóbbee woon ci ragal a njaaloo. Kersa googu mooy yóbbee woon yenn jigéen ñi bu ñu amee doom ñu ray ko wala ñu gas suul ko wala ñu sànni ji ko, ndax dawandiku gàccaa kersa googu. Bi jumtukaay yu mel nii tasaaroo ci ay préservatif ak ay comprimé yu nuy jële ki pikiir, moo yombal njaaloo gi. Kon boo jëlee jumtukaay boobu noonu le nga seet pourcentage ñi koy jëfandikoo ci yoon bu valable ci néegu sëy ak ñi koy jëfandikoo ca beneen côté, ñi koy jëfandikoo ci beneen côté mooy ëpp, ndax la ñuy dawandiku ca njaaloo ngir bañ gàcca gu ñeneen ñi yëg te dawuñu gàcce googu seen diggante ak seen borom ëllëg yowmal xiyaam. Léegi jumtukaay bu mel noonu kay li war a nekk rôlu imam bi mooy mu taxaw ca jumaa ja, ca jàkka ja, di wattandikuloo nit ñi njaaloo ak lépp luy woote jëme ci njaaloo ak luy tasaare jumtukaay yi yombalal njaaloo. Loolu mooy rôlu imam bi ci jàkka ji, ndax digle lu baax ak tere lu bon dafa bokk ci li tax ñu tabax jumaa ji, tabax jàkka ji. Waaye bokkul ci rôlu jumaa ji ak jàkka ji mooy ñu dem fa di séddale ay jumtukaay yoo xam ne mën na am ku dem jëfandikoo jumtukaay yooyu noonu la ci njaaloo ci lu neexul Yàlla. Léegi nit ki naka la mën a xamee loolu ne jumtukaay boobu noonu le buntu la buy faciliter njaalookat bi mu man di njaaloo ci sax ci njaaloo, ndax bu koy jëfandikoo lay gàcce ga mën a juddoo ci njaaloo ci lu nit ñi xam mën na bañ a juddoo ci moom. La muy dawandiku ci yenn feebar ya ci jigéen ju nekk mu dajeeg moom ànd ak moom buy jëfandikoo jumtukaay yooyu noonu le mën na bañ a jot ca feebar yooyu noonu le. Ba tax na jumtukaay yooyu bu ko amee dana ko yombalal mu man di njaaloo nu mu ko neexee. Nit mën a taxaw tey fii ci Sénégal di woote woo sax ne léeg-léeg jàng nga diine yi, di wax ne jumaa yi dafa war a bokk ci seen rôle ñu fay séddale jumtukaay yu mel noonu. Yaa ko waxati dëgg te wax lu bon, te wax lu ñaaw, te wax lu ñàkk teggin. Yow kay bu fekkee da nga soxla lool noonu le sa kër, ut ko fa di ko fa séddale, wala nga soxla feneen foo koy yóbbu yow ci sa yëfu bopp. Damay bañ a tudd kenn ku ko jege ndax concerné wu leen. Yóbbul ca ñooña nga ko seqal nga jox leen ko yow. Su fekkee looy jëfandikoo la, mën nañ la ko wax yow nga jëfandikoo ko, nga yemale ko ci sa bopp. Soo amee ñoo koy joxin ñu koy jëfandikoo, jox leen ko mu yem sa digganteeg ñoom. Waaye yëkkati sa làmmiñ bu tàllaxu bu rattaxu naan dañ ko war a yóbbu ci néegu Yàlla yi di ko fa séddale, mbebe lañ lay wax. Waaw, sa wax yu bon yeeg sa yëfu kannasu yi nga xewal di ko def, nit ñi bàyyi la ci, danga koy yemale nag ca ya nga koy yemale. Am na yoo xam ne nii boo cay wax sunu yoon nekku ci. Li nga wax ne cat la jàpp, dañuy ñaan Yàlla teggi cat googu. Cat gi la jàpp moo tax ma gis la ngay fecc ak nitu diine koo xam ne dem na ba léegi ñu lay taalal musique, nga nekk ci biir jigéen ña di tàllaxu, nekk ca biir jigéen ña ñu lay tàccu, nekk ca biir jigéen ña di pàkkar ñi, di taal sa musique di pàkkar ñi. Bu fekkee ne cat bi la jàpp ci loolu rek la yem, dañuy ñaan Yàlla mu teggi ko. Waaye nag cat googu jàpp la, bu fekkee génn na ci wax yu bon ya nga xam ne yaa ngi koy wax ci yeneeni mbir yu ñàkk worma, yu ñàkk teggin, ñu bàyyi loolu mu jàll ndax cata la jàpp, sunu yoon nekku ca, dañu ñaan Yàlla mu teggi ko. Ak yeneen yoo xam ne yaa ngi koy doxal ci ay doxalin, ñu jàpp ne cata la jàpp, di fecc ki di nekk ci bërëb yu ñuy musique yu kenn xamul, di woote woo nitu diine, dañuy ñaan, dañuy jàpp ne cata la jàpp, ñu ñaan Yàlla mu teggi ko. Waaye nag sa raxas bu bëggee fuq ndab nag, dañ naan la arrête nag. Waaw, dañ naan la arrête. Waaw, te nga delloo si sa xel nag. Waaw, li yëfu ku ñàkk jom dëgg la, mun naa la koy wax. Bàyyil yii. Waaw, yor sa làmmiñ wu rëy rek, ku nekk dékk la micro ngay tallaxu di rataxu, wax ju ñaaw ju nekk ñàkk teggin nga wax ko, ñu jël tasaare. Yi da ngeen ko war a éviter. Waaw, yomb na torop, yomb na torop. Dafa am yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, waxuma kuy jullit, waaye ku am mbañum rus sax, am looy jomb, jom nekk ci yow, jomb jomb kersa, danga ko war a seexlu.
Bu dul dara sax yenn yi buy génn ci làmmiñ nga xam ne am na xale yu lay déglu, xanaa am nga doom. Waaw, yenn yi nga war ko rusa wax sax ci mpénc. Jarul may nettali yenn yi, ñi ngi topp yëpp, ñi ngi gis yëpp. Li ma waxoon mbokk mi ki ma ko njëkk a wax rek ne bu fekkee diwa ko wax de daanaka ay waxam jarul dóor sa doom. Bu ko keneen waxoon sax wax ji mën naa diis. Waaye bi ma ko keneen wax, menn mbokk waxee léegi ci laa ne na ma yónnee vidéo bi ma déglu ko. Bi ma ko yónnee ni mu waxee wax ji ci laa ne nag baax na rek ñu ñëw wax, xëy na moom mën naa am Yàlla dindi cat gi nekk ci moom, gannaaw nee na ma cat a ko jàpp, mën naa am xëy bis Yàlla dindi ko. Waaye keneen koo xam ne nii lii mën na ko dégg te xelam yeggu ca, mu naan waa war na mën a nekk. Ndax Sénégal léegi li Sëriñ Maodo Sy da baax waxoon rek ne Sénégal suuf su barkeel la, loo fi ji mu sax. Waaw, Sénégal mu ne suuf si moo barkeel, suuf su nangu la, suuf su nangu loo ci ji mu sax. Maanaam loo wax rek dana am aw nit ñu seen xel gàtt yu taxaw naan pourtant de ni mu ko waxee fi déggin la laaj. Te nit ñu asaru ñi ñaareel bu ñu waxee yi ba pare nit ñi nekk ci di wax di ko ñaawlu, dañuy génnaat di rattaxu naan waaw fi ma déggee wala fi ñu waxee déggeewu ma fa, diine nii diine naa. Innama buniyatil masajidu lima buniyat la sallallahu alayhi wa sallam wax. Jàkka yi dañ ko tabax te li tax ñu tabax ko moo tax ñu tabax ko, mooy jaamu Yàlla, jàngale Yàlla, mais pas di joxe ay jumtukaay yoo xam ne nii dafay yombalal góor ak jigéen seen mën a jote. Yenent bi dem na ba ne képp ku nekk ci jàkka di yëgle lu réer naan nangam ji dafa réer, yéen ñëpp wax leen ne Yàlla bu ko Yàlla delloo. Te moo ne yëgle lu réer mën nga wax ne bonul, waaye du rôlu jàkka. Jàkka kenn du fa dugg di yëgle dara lu réer. Te yëgle lu réer rek nit ki mën na réere diinam, dugg ci jàkka ji ne ah ngeen baal ma sama kurus gi keroog bi may julli dama ko fee fàtte, ku ko gis rek. Yenent bi nee na ku ngeen dégg mu wax ko yéen ñëpp ne leen Yàlla bu ko Yàlla feeñal, sa kurus gi Yàlla bu mu feeñ. Te moo ne kii li muy jaamoo Yàlla la yëgle ci biir jàkka ji, kurusam wala kaamilam la wax ne daf ko réer, ku ko gis kaamil gu mel nangam, yenent bi ne yéen ñëpp ne leen Yàlla bu mu feeñ. Waaw, kuy tere yëgle lu mu manti doon ci jàkka ba ne bu ko fa yëglee ñaanal leen ko Yàlla ne Yàlla bu mu feeñ. Waaw, danañ permettre nga dugg ci jàkka ji naan yaa ngi séddale ay jumtukaay yoo xam ne nii ci biir néegu sëy la jëm, ca ña cay def sax loo xam ne ci néegu sëy la, mais beneen côté bi ñu ci bari lu xaraam lu yombalal seen njaaloo lañ ci def. Ban image moo mën a rafet ci kanamu bëtu jullit ñu nekkat jàkka sàngam wala jumaa sàngam ña ngi fay séddale lii mu tudd nii, lu dul nekk na luy ñaawal lislaam, luy caricaturer lislaam. Dafa am loo xam ne nii caricature la ci lislaam, te genre bu mel nii loolu lañ nekk di dox léegi ci Sénégal, mooy di caricaturer diine ji, di foye diine ji, di jaay ne jàng nga te sam njàng mi ngi te yem ci jàng quelques aaya, génnee fii wax quelques hadis, dajale solub koppati, toog ñu ne yaay di woote woon yaay ko jàng ki. Mais boo yemoon ci loolu sax d'accord, am na loo xam loo mën a xamle di koy xamle, ñu ne la waaw góor ne ko sa morom yu bari di defee. Mais bu nit àdduna yi nekkee ci seen yëfu àdduna nga dem nekk ci ak ñoom wan leen ne maa dàq ay, maa dàq fecc, maa dàq déglu musique, maa dàq mband, nekk mbandkat bëgg a doon tey nitu diine gi tey suba, gannaaw suba nga doon mbandkat bi. Ñàkk jom, am leen amal jom waay, yaa ngi ñu mel ne yow. Da ngeen di ñuul rek wala ngeen weex, waaye muzabzabina bayna zalik, laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai. Bu la neexee tey nga nekk benn njabarkat, bu subaa nga nekk tariyaax, bu subaa nga nekk sëriñu daara bi, bu gannaaw subaa nga nekk garabu garabu bi, bu gannaawaati subaa nga nekk mbandkat bi, bu gannaawaati subaa nga nekk nitu sow biski. Yaay kan? Da ngay ñuul kukku wala nga weex tàll rek. Mais tey nga ñuul, suba nga xonq, gannaaw suba nga bulo, gannaawaati suba nga weex. Mais loolu sunu borom nee na naafiq yi noonu la ñu mel. Ba tax na nag wax ji luñ ci wax rek lu woyof la boo ko comparé ak li mu wax. Bu amoon wax ju gën a diis, waaw, dañuy jël wax ju gën a diis jooju rek ñu wax ko, waaw, ndax day tolloog bu boobaa waxam ji rek, ndax wax ju ñaaw la, luy caricature diine la. Dafa am loo xam ne bu ko nitu diine waxee wala kuy woote woon nitu diine la, bu ko franc-maçon yi déggee, bu ko nitu saytaane yi déggee, dañuy bég, ndax loolu rek la ñuy wut, mooy lépp luy woyofal diine.
Fu toll ne néegu Yàlla, fu toll ne jàkka, ngay tudd ay préservatif yu ñu fa war a séddale, loolu caricature diine ji la. Loolu franc-maçon yi buñ ko déggee dañuy kontaan, illuminati yi buñ ko déggee dañuy kontaan, nitu iblis yi buñ ko déggee dañuy bég. Suñ ko mënoon a wax dañ koy wax, mais buñ ko mënta wax léegi am ku leen koy waxal te woote ne mi ngi ci biir diine ji di dem ci jàkka yaaka jumaaya, dañuy kontaan ci loolu. Ba tax na kon mbokk mi ñi ngi koy waan mu dellu si. Ñenn ñi nag léeg-léeg seen yiñ ne dina tax sax du may bëgg a daanaka jaar ci seen tur. Waaw, yu bari da ngay gis yu bari di dégg yu bari, bàyyi mu jàll, ndax duñ nekk sax sa occupation, yaa ngi ci yeneen. Waaye nag bu demee nag ba nu xuus nag ba dugg fenn fi nag, dañuy seppi seen loxo nag. Waaw, am na yoo xam ne seen yëfu bopp la ak ñañ ko seqal, na doon seen yëfu bopp ak ñañ ko seqal, suñu yoon nekku ci su boobaa. Waaye am na yoo xam ne nag suñu yëfa dañ ko bokk ñun ñëpp. Yooyu nag ku ci dugal yoo ci warta dugal wala nga wax ci noo ci warta wax. Am na koo xam ne dana am respect buñ koy may tuuti ci yenn yi bu ko waxee, ndax naw kook fonk kook am fuñ ko teg, xëy na jàpp ne njuumte ko gaar ba tax na am na poids wax bu ñuy jëmale ci moom. Mais am na ñoo xam ne dañuy dajale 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 ba gis ne kii kat yeyewul benn respect, yeyewul benn cër, ndax maa tey lay def. Ñu wax ak moom nag ni ñuy waxee ak ñeneen ñi rek. Waaw, moom nag dafa mel ne dugg na ci biir loo boobu noonu la. Ay at a ngi nii ñi ngi topp ay sorteem bu yàgg yàgg ba wax dëgg fa Yàlla, nit ku am solo ci yenn yoo daan jot ci ay waxam, génnee xikma boroom xam-xam sàngam nee na nàngam, wax ju am njëriñ, nit ñi tasaare ko jëriñoo ko. Waaye dama dem bay dugg ci kenn xamul ay kortaateeg dafa am wane ne dafa am ay xam-xam yu nangam ak diw def na nangam fii ak bi sàngam danaa ko kortu, bu ko nangam dalul dana del si sama. Waxoon na ko fi Cheikh Omar Diagne, mën naa ko tudd, di tëkkuwaate ñàkk jom. Da ngeen a yaakaar ne daal Sénégal nit ñi dañoo seen ndey yi dañ leen a bootee journal ba ko ci jóg rek naan da ngay kortaateeg da ngay defaate lu bon. Daf leen attention. Waaw, yow xamal sa bopp rek, mais keneen bul xam moom mooy kan. Yow ni nga wóoloo sa bopp ba jàpp ne mën nga kortu nit, kortu bi dal ko, nga yaakaar ne moom keneen moom noonu la bàyyee boppam ba benn yambar bu jóg rek dal ci kawam, la nga bëgg ci moom nga am ko. Da nga ni nax seen bopp. Ba tax na léeg-léeg ku mel ne moom yëf yu ñàkk fayda yooyu nga koy dégg muy wax, waaw damaa am xam-xam sàngam, ku ma nangam ma nangam la nangam nangam. Xanaa yooyu yaa ko mujj am. Loolu ñi ko am dañ koy wax, ñi am baatin waxuñu ko. Yambar yu mel ne kii rek di wax waxam yu bon yi ñooy toog ba mu yàgg, bu demee ba mbir yi jóg, ñu jóg nag di jaay ne dañoo am lu ñu xam ak baatin ak dañoo xam lii ak xam dër xam lale. Toppal fële, topp leen fële ci seen wax yooyu noonu li. Woon naa ko fi ay jamono bi benn waay génnee ci télé bi wax waxam yu bon, boo jëlee deret bind ci Alxuraan, ma ne ko ku ko def def nga yëfu yéefar. Nit ñi nettali ko ko mu woo ma naan ma doo jéggi nawet xaw ma lan ak lan. Léegi mu def 7 ans ba ma waaje waxee loolu, ma ne ko loolu du débat bi de. Ba ma wooyee dama ne boo fekkee yaa wax lii, li nga wax du dëgg laa la wax. Jaar fa ma jaaroon, damaa toogaat ca rajo ba ma toogoon wax ko ne waxoon naa fi ci émission bi passé ne ku jël Alxuraan bind ci bindee ko deret def nangam nangam def nga yëfu yéefar. Maa ngi koy répété waat. Waa ji woo na ma nag nee na ma nangam ak nangam. Xam naa mu dem ba mu yàgg mu waat mu am ci ñeneen ñu mu jaaraat naan waaw nangam nangam. Ma ne nañu bàyyi seen yooyu. Ñenn ñi buñ demee ba xamul fu ñu jëm foofu la ñuy daw, te ku mel ni léeg-léeg ci ñooñu lay bokk. Soo jógee tey nekk njabarkat bi, beneen yoon nga nekk buxaaba bi, beneen yoon nga bëgg a taxaw wan ne yaay imaam bi, beneen yoon nga bëgg a taxaw nekk mbandkat bi. Après léegi ku taxaw nag dénoncer seen yu bon yi ñuy wax nii, léeg-léeg amuñu benn arme bu ñuy utiliser bu dul wan la ne am na lu ñu xam, danañ xam ne da nga xam ne nangam ak nangam ak nangam. Yéen a mujj xam dara. Barigo yi fees dañoo bari bur yi ñu ne tekk. Aji jëf wax du doon jikko. Ñi man dëgg duñu wax, dañuy jëf rek noppi. Waaw, yooyu tamit ci yooyu la bokk. Ndax booy jàngat yi mbiram ci at yi passé yu mel noonu ba léegi sax bàyyiwu ko di ko wax. Waaw, bu mbir yi yemoon foofu wax dëgg am na yoo xam ne li may wax rek sama yoon nekku ci. Tëkkul ku la neex, waxal yu la neex. Am naa garab guy def lii ak nekkal sa buxaaba, nekkal sa garabu sunu yoon nekku ci, nekkal ci yooyu. Ah, waaye am na yoo xam ne nag moom dafa sakkare nag, moom mbirum pas-pas la nag, mbirum diine la nag. La sëñ Haadi waxoon Alaaji Abdu ne ko diine ji sa tool bàyyi del bay te wattu yu golo te bul dog dugub kon nga sàggib sagam.
Waaw, diina ji nag duñ bàyyi golo gu nekk nag nga dugg ci di ruur nag. Waaw, loolu la ko waxoon ne ko diina ji sa tool baaya. Sëñ Hadi Touré moo ko waxoon Alaaji Abdul Aziz ne ko diina ji sa tool baaya, del bay te watti golo, te wattu golo, te wattu yi golo, te bul dog dugub kon nga sàggib sagam. Waaw, diina ji nag wax dëgg yenent bi daa bay, saxaaba yi bay, taabiina yi bay, ba sunu mag ñu tedd ñu baax ñi ci réew mi di ay jàmbaar di ñayu xare bay seeni njaboot seeni sët ba léegi di bay. Waaw, diina ji nag dañuy sàmm diina ji di wéy di bay rek, duñ bàyyi nag golo gu mu neex rek nga ñëw ruur nag, loolu du am. Sénégal ba léegi mi ngi am ay garde-fou yoo xam ne danañ toog di seetaan yu bari, waaye nag bu jël seen responsabilité jotee ci yenn yi danañ ko jël nag. Waaw, su boobaa nag li alxuraan di wax laa nuridu minkum jasaan wala dhukura jasaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Mi ngi noonu, loolu lañ doon wax ci lu mel noonu.